Kàddu jànq la, kàddu jànq la. Xel mooy baayam, xalaat mooy yaayam. Sunu boroom sédde ko turam bi ñu tudde al mutakallim, bàyyee la ko pour mooy maye sëy bi. Jànq nag kenn du ko may mbooloo, kenn rek lañ koy may. Waaw, la lay tax seen wax alquran daf koy conditionné, ndax alquran itam li ci nekk wala téere bi bokk li ci di quran ak li ci di furqaan, ñu di ko bàyyi xel. Waaye itam ci biir kaamil bi ba tey it waad baa ngi ci, waid baa ngi ci, li Yàlla di dige ak li Yàlla di tëkkoo. Boo ci génne kaamil bi dootul nekk kaamil. Waaye itam ba lañ koy acc ci ay waad ak waid, moom mi ñu dénk te mu war a natt ci xaalul mutakallim ñi muy toogal, dafa am ñaar yu muy bëgg ñu ràññetle ko, moo di conscience ak responsabilité. Waaw, conscience kenn du ko xam, dañ koy am. Responsabilité kenn du ko am, dañ koy xam. Waaw, c'est très important. Waaw, conscience kenn du ko xam, dañ koy am. Mais responsabilité aussi kenn du ko am, dañ koy xam. Donc boobu mooy bu jëkk bi. Moo tax échantillon yi Yàlla joxe ci alquran yépp mu bare, parce que gis nga nit bala ñu koy jox benn orientation war nañu yar impression ba noppi.
Fexe ba sëñ bi yittewoo sa mbir moo ëpp solo yow nga yittewoo sëriñ bi. Loolu nag lu jafe la, loolu tam ab jàngata ngi fi. Da ngay dégg kuy wax lu nekk naan sëriñ bi jaral na ko ko, waaye dañ ko war laaj ba xam yow ndax jaral nga ko sëriñ bi wala déet. Foofee moo mat a nekk. Waaw, mbirum sëñ bi la.
Waaye nit nag toujours day am lu mu xamut, day am loo xam ni daf ko am te xamut li mu doon. Te loolu daanaka nit ki bu yoree lu mu xamut li mu doon, ñàkkoon ko yor sax koy tane mbaa.